Suñu mbokki internet yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen télé Baol TV, waaye di suivre seen site internet Baol Times. Tey ñu ngi nii ñëw ci quartier Ndargu Ndaw, ci bassin de rotation bi nga xamante ni moo fi nekk. Ñu war a defaraat bassin bi. Léegi nag xamante ni ñoo jiitee opération bi, ñu war a séq ak ñoom waxtaan lan moo wundu liggéey bi ak ñan ñoo diriger liggéey bi. Bu ñu jugee ci ñooñ, dinañ dugg ci ñi nga xamante ni ñoo di waa gox bi ñu fekk si, dinañ dugg ci xale yi, dinañ dugg ci mag ñi nga xamante ni ñoo yilif kër yi. Bu ko defee, dañuy dugg léegi ci ki nga xamante ni moo jiite liggéey bi, war a séq ak moom waxtaan. Mbokk yi, ngeen suivre ñu, dinañ xam lépp loo xamante ni moo wund liggéey bi. Acca, ñu waxtaan ak ki nga xamante ni moo yor liggéey bi. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon léegi nii rek, ñu ngi nii jàkkaarloog chef de l'opération bi nga xamante ni moo yor wàllum liggéey bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, yéen waa Baol Time.
Tur beeg sant bi naka la?
Cheikh Thiam Ndëri laa tudd. Opération bi mi ngi commencé ci président Macky Sall, moo taxawal ci ministère bi yor wàllu ndaw ñi, ministre de la jeunesse, pour que ñu def ay 72 heures ci dëkk yu bari Sénégal pour defar li nga xamee ne waa mairie ba lott na ci def ko. Tawam di ko def actuellement nii mooy lii nga gis Ndargu Ndaw.
Xam fond bi nga xamante ni moom lañ dégagé ngir mën a sottal liggéey bi.
Waaw, fond bi am na ñu ko doon roulé, muy directeur bi yor wàllu emploi moo ko doon roulé, mais am na ci loo xam ne daam moo ko jël en charge def ko. Li ci daam jël en charge def ko, 72 heures yi jeex na. Tey ñu ngi ci quatrième jour, ça veut dire que kon 72 heures yi jeex na. Tey journée bi daam moo ko jël dolli ko ci ay propres moyens pour que liggéey bi yëpp gën a jaar yoon, dara bañ a yàq.
Donc bu ma la déggee bu baax, 72 heures yi, keneen ku dul daam moo ko financé.
72 heures yi, état la. C'est l' état. 72 heures yi, état moo ko jël en charge. Ki nga xam ne moo koy roulé Sénégal yëpp, dana dem ci dëkk yi ba dana dem Saint-Louis, dana dem feneen, muy ministre bi yor wàllu ndaw ñi, muy ministre de la jeunesse. Fii Diourbel nag, direction de l' emploi moom moo financé marché bi. Direction de l' emploi nag ci daam la bokk, parce que daam mooy ministre de l' emploi, ministre de la formation et de l'artisanat et de l' emploi. Donc kon su direction de l' emploi financé fii benn liggéey, parce que ministre Dame Diop moo financé liggéey boobu. Mais bi ko direction bi financé, li direction bi mën a def, état def ko. Bi ñu paree 72 heures yi, Dame moo ci yokk yeneen journée pour liggéey ak Diourbel, pour liggéey ak waa Diourbel, pour lépp gën a baax.
Ok, est-ce que fii nii maanaam liggéey bi nii, ndorte gi maanaam yomboon na wala jafe woon na?
Non, parce que boo xoolee lii nga gis ci ginnaaw, lépp noonu la meloon. Fii ñu taxaw nii la meloon. Vraiment ñoom gis nañu avant ñuy tàmbali ak bu ñu egsee fii. Defar nañ ko. Le reste mooy daañ continuer activités yi pour sécuriser itam liggéey bi. Danañ jël benn gardien boo xam dañ koy teg fii, parce que lii àll la te dafa am ndox te ay xale ñoo fi ne, ci vacances lañ ne. Daañu jël benn gardien fii pour 3 mois, pour 3 mois, pour sécurité koñ bi. Rab ñoo doon génn ci ndox mi dugg ci biir koñ bi. Rey nañ fi ay yeew, am na benn yeew ba mu wax na ni mën na 7 mètres, sapeur ñoo ko rey. Bon, aussi ndox mi day inondé partout di koñ bi yëpp, dañuy am problème mu bon ndox. Gis na camion yi ñu déchargé pour ñu defar ko.
Mel na ne maanaam mën na noo xam ndax xaalis bi nga xamante ni moom lañ génne woon ngir liggéey bi mën a sotti, mën nañoo xam ci xayma ñaata la woon?
Waaw, loolu aussi budget la boo xam ne ki ko doon budgétiser rek moo ko mën a xayma. Parce que looy doxal, ki koy doxal a ko xam. Mais ku xool lii rek xam ne somme bu takku la. Ku xool lii xam ne somme bu takku la. Parce que yaa yor nañ fi cinq camions 3 jours yi, yor nañ fi ñaari pelle, yor nañ ko fi, indi nañ fi tam benn machine boo xam ne moo doon tibb affaire yi di ko génne ci biti. Donc nga xam ne kon loolu yëpp, machine yëpp boo ko dajalee, seen carburant rek xaalis la.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, ñëw nañ fii ci kër gi nga xamante ni moo sës rek ci bassin bi. Ñoom ñi nga xamante ni maanaam ñoo fi dëkkee, ñu fekk fii ki nga xamante ni mère de famille la. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Man Ndeye Dia laa tudd.
Ndeye Dia, ñu leen di laaj ndax mën ngeen ñoo sa appréciation ci li nga xamante ni moo di li fi gars yi def.
Waaw, lépp li gars yi def daal, dañ cee kontaan, kontaan ci trop, parce que affaire bi danger la boo xam ne dafa nekk ci biir koñ bi. Ñun ñëpp famille la nekk ci koñ bi, ñun ñëpp ñu nekk fi, te lii nekk danger boo xam ne ñun ñëpp tiit nañ ci, parce que li kii wax, Cheikh Thiam wax sànq rek, ay yeew ak lu nekk fiy génn ci koñ bi. Kon buñ fi nekkee, Dame Diop ñëw gis lii, ñu ñëw fii di ñu dimbale ci bassin bi, dañuy koy sant di ko gërëm, parce que nag mënoon na fee nekkit ñu wax ko mu bañ ñoo faale.
Mais Daam liñ ko wax daf cee taxaw.
Ok, ba léegi est-ce que yow mi yàgg nga ci koñ bi, macha Allah, est-ce que mën nga ñoo ñëwalaat ci bassin bi avant muy mel nii na mu meloon? Yi nga xamante ni doon nañ ko liggéey ci biir, maanaam muy wàllum bay, est-ce que loolu noonu mën nga ñu ci ñëwalaat avant maanaam fii di doon bassin, ndax doonoon na bërëb boo xamante ni nit ñi doon nañ fi mën a liggéey, ndax liggéey yooyu noonu mën nga ñu cee ñëwalaat?
Waaw, liggéey yi ñu fi doon def avant bassin bi di fi nekk, man mi mën naa cee wax lu bari, ndax fii man mi wax ak yéen surtout Baye Laay Gay laa. Waa kër Baye Laay ñoo doon bay fii. Ñi nekkoon ci tool yëpp samay nijaay lañu doon fi bay, di fi suturlu, di fi dundal seeni njaboot. Ñu dem ba loolee ñu fi doon def, loolu yëpp mënatuñu ko woon a def ndax bassin bi ni mu versé ci seen biir tool yi. Seen tool yi yàqu na, kenn ku ci nekk yaa ngi jóg di wutiwaat leneen. Ah, vraiment lu metti la daal. Kon bu ñu sañoon daal dinañu dem ba affaire bi gën a baax, ba nga xam ne luñ fi bëgg a def dinañ ko fi def.
Jigéenu Ndargu Ndaw, Ndargu Ndaw amul usine, Ndargu Ndaw amul loo xamante ni jigéen ñi mën nañ cee liggéey. Est-ce que le ministre Dame Diop dafa wax dana fi def maanaam foo xam ne dañ fi mën a def maraîchage, est-ce que jigéen ñi Ndargu Ndaw pare nañ pour liggéey liggéey boobu?
Pare nañ ci. Jigéen ñi Ndargu Ndaw bëgguñu lu dul liggéey, ñëpp liggéey la ñu bëgg.
Ba léegi tamit am na loo xamante ni ay loraange yu fi amoon, est-ce que mën nga ñu dikkalaat ci témoignage par rapport ak loraange yooyu?
Loraange yi fi amoon, benn xale la, doomu Lamine Thiam mii doon liggéeyee Senelec, moom moo tëb dugg fii ci bassin bi. Bi mu duggee ci bassin bi, sapeur pompier ñëwee di ko génne ñëpp. Man fii laa tourné jógee dëkk ba di ñëw, xale yi yuuxu ma. Ma ne leen lan la? Ñu ne ma ah, yow de sa doom a dugg ci bassin bi. Ma ne leen sama doom, sama ban doom? Ñu ne ma Aada Njaago moo dugg ci biir bassin bi, doomu Lamine Thiam. Xamatuma lu may def ndax doom ji maa ko jur. Kër Lamine Thiam sama kër la, ña fa nekk samay njaboot lañ, man maa leen wàcce, xale bu fa nekk maa ko uf tudd. Kon lu fa dugg rek day mel ne sama biir kër la dugg. Xanaa yeew yi fi génn. Yeew yi daal génn na fi, benn yeew génn na fi, ñu jàpp ko, waa sapeur ñoo ko rey fii. Toujours dañ fiy gis ay jaan, ruq bii ñuy jaar di jàll, jaan yi dañ fiy jaar di génn. Démb rek xale yi nee nañ ma jaan génn na fii. Chaque jour ay jaan a ngi génn. Ñun daal ci danger la ñu nekk daal. Lu ñu mën a wax daal mooy koñ bi Ndargu Ndaw ci danger la ñu nekk. Ku ñu mën a jàppale nag ba danger bi fi nekk jóge fi rek, dañ koy gën a.
Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, dañuy ñëw ci mère de famille, waaye tamit dañuy dem ci père de famille. Dañuy ànd ak yéen dugg ci yeneen kër ci waxtaan ak père de famille. Bu ko defee bu ñu ci jógee dem ci jeunes yi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci koñ bi, laaj leen ñoom it nan lañ gisee liggéey bi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Man Mamadou Guèye laa tudd, ñu gën ma xam ci turu Mama Guèye.
Papa Mamadou, dëkk ci koñ bi nga xam ne moo di Ndargu Ndaw, moo di liggéey bi ñu ci def, ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis bi mu ci am moo di ni Daam lii mu tàmbalee nekk na loo xam te ni lu rafet la, te aussi itam koñ bi yëpp kontaan nañ ci. Li ñuy ñaan Yàlla mooy liggéey bi mu fi tàmbali, Yàlla na ko Yàlla mottali, parce que déjà mi ngi ñuy génnee ci danger boo xamante ni bi tey amoon na fi ci koñ bi. Te vraiment itam doon na loo xamante ni vraiment ñun am nañ ci satisfaction bu rëy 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 rëy, parce que ay maire jaar nañ fii fa tabarakallahu, taxul ñu dimbali ñu ci lenn. Jooytu nañ fu nekk, dem nañ fu nekk, dem nañ à la mairie, fu nekk dem nañ fa. Man mii dem naa réunion mairie ci pour bassin à maintes reprises yoo xamante ni bi maire joxewu ci benn solution. Kon bu Daam dikkee indi ci solution bi, ñun duñ def lu dul kontaan ci, bég ci, te di ko ñaanal Yàlla projet bi mu xam tàmbali, Yàlla eggale ko ci jàmm. Loolu rek mooy ci sama wax daal pour le moment.
Ok papa, ñu ne ñun fekkee wuñu, waaye 20 at ci ginnaaw fekk na leen fi. Liggéey bi nga xamante ni moom la fi jigéen ñi doon liggéey, liggéey bi nga xamante ni moom la fi borom tool yi doon liggéey, est-ce que suñ ko defaraatee liggéey boobu dana mën a amaat?
Incha Allah, bu fekkente ni Yàlla ànd na ci ni fi mag ñi nekkee woon. Même borom kër gi ñu toog tey, jardin la fi yoroon. Jardin bi daan dox comme il le faut, ñu ciy dagg di yóbbu ci marché bi, di yóbbu ci yeneen i jëlee nañ fi sax ay colis di ko yóbbu Tambacounda. Xam nga kon jamono yooyu kon fii amoon na fertilisation, amoon na koom-koom boo xam ne bi mu fi daan jógee di jariñ, dégg nga, comme waa koñ bi. Ñu ci bëri sont des jardiniers. Demoon nañ ba fa tabarakallahu ay visiteurs di fi ñëw di visiter ci jardin yi nekk fi yëpp. Fa tabarakallahu mu nekkoon loo xamante ni bi koom-koom la woon ci dëkk bi, koom-koom la woon ci koñ bi. Jigéen ñi daan ci liggéey, parce que jigéen ñi daan dem di jël jënd plan yi di ko dagg di yóbbu ci marché bi jaay, di ci am lu ñu suturloo. Bon, borom tool yi itam ñoom itam di ci am lu ñuy suturloo. Kon loolu nekkoon na loo xamante ni koom-koom la boo xamante ni bu doon jariñ dëkk bi la, bu doon jariñ koñ bi la.
Te loolu am nañ yaakaar ci ni bu fekkente ni fertiliser nañ ko ni ñu ko bëggee, fertilisation bu génnaatee, nit ñi daañu mën a jotaat ci tool yi, daañu mën a liggéey, jigéen ñi itam daañu mën dénkum sóobuwaat ci lañ am doo xamante ni fa tabarakallahu dinañ ci mën di suturlu, di ci téyel seen njaboot. Ku ci feebar nga mën a faj, ku ci def leneen di ci mën a def seen inscription école ak nga mën a faj, ku ci def leneen di ci mën a def seen inscription école ak yooyu. Jigéen ñoom jàmbaar lañ lool ci fànn googu, fa tabarakallahu.
Papa, est-ce que seen doom yi, maanaam jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk ci Ndargu Ndaw, avant Dame di ñëw wala avant keneen ak keneen di ñëw, est-ce que ñoom jugoon nañ ngir jëm ci dara?
Li nekkoon seen jóg-jóg jëm ci dara mooy de temps en temps daan nañ toog, dégg nga, comme di set setal koñ bi, wax dëgg neex Yàlla. Mais nag lii fi nekk nii, ñun ñëpp daf ñu bett, parce que nii mu dikkee moom lañ yaakaarul woon. Ba tax na dem na ba ëpp leen doole. Loolu ñoom mënuñu ci dara, parce que dafa nekk loo xamante ni fi ñu toll nii actuellement, état moo ñu ci mën a dimbali ak mairie, mais doonatul jeunesse bi fi mu nekk di ci mën dara.
Est-ce que tamit am na beneen liggéey boo xamante ni maanaam prioritaire que bassin bi?
Liggéey, n'importe quel liggéey, parce que jigéeni koñ bi ñu si bëri tey fi mu nekk nii ñu ngi ci marché bi, ñu ngi ci marché bi. Am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii tey boo demoon marché fa nga leen di fekk, dañ fay toog presque ba ay 2 heures, 3 heures du matin ñu doog a, 3 heures ci bëccëg ñu doog a ñibbi si seen kër yi. Kon ñooñu bu liggéey taxawee ñu ngi ci liggéey, bu liggéey taxawul ñu ngi ci liggéey. Kon ñooñu ñoom bu ñu leen indilee leneen lu ñu mën a def itam, dañ ciy gën a kontaan, gën cee bég. Mais déjà ñoom Ndargu Ndaw ñoom ci takku lañ nekk ca maam ya ba fii ñu toll nii actuellement.
Ba léegi ñu ngi waat ci Ndargu Ndaw, duggaat ci beneen kër, fekkaat fi suñu beneen maam moo xamante ni dinañu mën a wax ci koñ bi lu bëree bëri bëri. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la.
Tur beeg sant bi naka la?
Soxna Aminata Niass.
Laaj maam booy, li nga xamante ni moo di liggéey biñ fi def, ban témoignage nga ciy def?
Ah, liggéey bi day wax dëgg Yàlla jekk na te baax na te kontaan nañ ci, waaye bu sotti woon ñu gën a kontaan, ndax bassin bii ngay gis ay tool la jëkke woon, ay jardin. Sama papa moom moomoon benn tool bi, Bistaaw Njaay ñoom moom benn tool bi, Ibra Gay moom benn tool bi. Ay salaat ak yooyu lañ ci doon bay ba Yàlla dogal sama papa gaañu, wàllam ay rakkam jaay ko, ñu jaay ko Sawru Saar, mu jaay ko nguur gi, moo leen ci jotale. Waaye bassin bi yàgg na fi, wax dëgg Yàlla, depuis 60 ba tey. Tool bassin baa ngi fi te fi la ma fekk.
Liggéeyu 1960 ba nga xamante ni loraange yu bëri amu fi woon, est-ce que le ministre Dame Diop bu ko defaraatee, nit ñi dinañ ci mën a liggéey comme niñ fi daan liggéeyee 60?
Pour jardin. Ah, loolu de mu ngi dépendre ci buñ ko liggéeyee ba ñu fiy liggéey jardin woolu mën nañ cee def jardin, ñu def ko. Waaye ñun daal lu ñu gën a loolu ñu defal ko, maasale ko daal di koy collecter, def ko daal mu mel na place. Ñun looloo ñu gënal. Waaw, bu ñu ko mënee am.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur beeg sant bi naka la?
Ramatulaay Jenn laa tudd, madame Massaly.
Ñu dégg que ne Jurbel yëpp dañuy wax ne lii nii ñu fi indi wàllum politique la, est-ce que yow noonu nga ko gisee?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, bi ñu ko fi indi fekkuma fi, waaye ku xool di nga xam ne lii wàllum politique la, parce que bassin ci koñ mosoo koo gis. Nañ ñu dimbali ci bassin bi, lii lépp bassin bee ko fi indi. Man de léegi ma am 32 ans fii, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa sëyee, mais mosumaa gis fii taa ndox. Depuis bi fi bassin bi amee rek la lii am. Kon nañ ñu dindil bassin bi, ñun daal sonn nañ, sonn nañ, nañ ñu dindil bassin bi, waaw.
Ñu ne bassin bi dañ koy dindi def ko maraîchage, est-ce que yéen jigéen ñi pare ngeen pour liggéey ci loolu?
Déedéet, ñun bëgguñu maraîchage. Bassin bi ci boppam lañ fi bëggut, na fi bassin bi jóge. Gémmiñ gu suñu borom xar dana ca def la ko yittewoo. Bassin bi daal na fi jóge, bëgguñu maraîchage, na fi bassin bi jóge. Li baay daan dundee, doom di ko dundee, sët dana ko dundee, incha Allah. Nañ fi jëlee bassin bi, loolu lañ bëgg.
Liggéey bii nii noo ko gisee? Liggéey bi am nga ci satisfaction wala?
Aw ma ci benn satisfaction, dëgg Yàlla, parce que bar bi fi nekkoon ñu dindi ko, mën nañ ni tooxi doona lañ gën a yokk, parce que it ay xale rek ñoo fi nekk. Bassin bi amul clôture, xale bi mun nay football, balam dem ci ndox mi, da koy jëli, parce que yëfu xale la. Te bu njëkk bi fi garab yi nekkee daaw ñu am xel dem foofu ndax garab bee koy téye. Tey nag dindi nañ garab yi fi nekk yëpp, ndox maa ngi nii di lerax. Xale yi ko wax ñu ne dañuy napp, parce que ay xale lañ, dañuy gis ndox mi rek ne dañuy napp, mën nañu dem napp loru foofu te soxlawuñu loolu. Nañ ñu defal clôture ci bassin bi, aspirer ndox bi.
Ok, ni ñu leen ko waxee woon léegi, jàkkaarloo nañu ak benn jeune dëkk ci koñ bi. Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Mamadou Gaye.
Mamadou Gaye dëkk ci koñ bi, doon fi jeune, ban appréciation ngay joxe ci liggéey bi nii?
Non, liggéey moom gars yi kontaan nañ si moom trop, waaw, ndax baax na trop. Waaw, parce que arrangement la suñ xale yi yëpp, waaw. Bassin bi moom suñ sañoon, waaw, gars yi jàppale nañ si bu baax, xam nga, waaw.
Ndax bassin bi moom yaa ma gën a xam, ay danger dafa bëri danger. Suñ soñoon gars yi gën na see jàppale, def si ay sécurité bu gën a wóor pour xale yi. Waaw, kontaan nañ si liggéey bi trop moom, waaw.
Dañuy dégg ñu ne wàllum politique la, maanaam lii dañ ko bëlëfee jeunesse bi ngir politiquer ko. Est-ce que yow loolu noonu nga ko gisee?
Non, gisee na benn côté bi politique la, benn côté bi doonu politique tamit. Waaw, na politicien moom lu ñu def rek xam nga politique la, na élection yaay waaye ñëw. Waaw, xam nga, waa gars yi moom kontaan nañ trop si ñoom, ndax ñoom ñooñu doon politiciens yi xam ne ñu ngi koy soogay def ñoom kese. Gisul beneen politicien bu ñëw def loolu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm si loolu, waaw.
Ok, yéen ñi nga xam ne yéenay jeunesse bi, ba ban taxawaay ngeen ci amaat pour suivi bi?
May wax waa koñ bi neen ñoom nag noo war a jël ay matuwaay. Bassin bi xam ne bassin la, waruñ see këpp ay mbalit ak yooyu, dañ ko war a fonk, waaw, jox ko ëkkam bu mat sëkk, waaw, ndax bassin bi suñu bassin la, buñ ko yàqee tamit suñun la, xam nga. Waaw, jarul ni si def mbalit ak yooyu yëpp, dañ ko war a toppatoo bu baax, aar ko pour suñ, waaw, xale yi.
Amul leneen lu ngeen gën a soxla lu bokkut ak defaru bassin bi?
Waaw, gënoon soxla lu bëri, ay lampe ak yëpp soxla nañ ko. Buñ soxla sax dañ koy miire, waaw, miire ko, def si ay banc public, gaa di ñëw di fi toog, xam nga, waaw, defar ndox bi ba mu baax, seggaat ko, waaw.
Comme niñ leen ko waxoon booba léegi, ñëwaat nañ ci koñ bi, fekkaat fi keneen koo xamante ni ci koñ bi la dëkk, ci gox bi di Ndargu Ndaw. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu bu baax. Man maa ngi tudd Papa Thiafour Diaw, di secrétaire général de l'ASC Youssou Touré, aussi nekk enseignant, dëkk ci koñ bi fii, yàgg fi trop nag.
Sëñ bi Diaw, ñu lay laaj maanaam liggéey bi nga xamante ni ñoom lañ fi def, ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'abord li may def moom mooy remercier initiative bi, rafet na, parce que waxoon nañ ko fii ne dañoo bëgg ñu defaral bassin bi. Gars yi defar nañ, génne nañ mbeex mi, génne nañ lépp, ah, waaye nag boo xoolee liggéey bi encore dafa des, ndaxte bu clôture bi tam aussi am na solo, parce que ñun li ñuy bëgg tey mooy clôturer bassin bi ba tey xale yi duñ am initiative, xale yi duñ seytaan du mën leen a yóbbu foofu wala ñuy dox ba yegg foofu dugg ci ba dem ci bassin, parce que ndox mi ni muy génne nii à l'air libre, ñu gis ko booy di ko gis nii, mën na indi danger quoi. Ak tamit sëkk bi ñuy sëkk fii, sëkk bi des na ba léegi, parce que fii nii boo moytuwul dañuy wax jàngoro bu xaw ma kii soo xaw ma faj bu yokk jàngoro la. Donc loolu laa fi gis, laa fi nar a gis, parce que am na ni ñu ko sëkkee daal rafetut, waaw, des na.
Ñu dégg ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi daan ne lii mbir moom muñ bëlëfee waa koñ bi la, maanaam politique moo ci laxasu. Est-ce que yow noonu nga ko gisee?
Waaw, c'est-à-dire mbir mi moom politique mu ngi ci, politique mu ngi ci, parce que ci politique moom ci lañ jaar bay def lii, parce que tey jii lii jëfu maire la woon. Tey maire waroon na mën a taxaw fii, ku mel ne maire, monsieur le maire Malick Fall waroon na mën a ñëw taxaw fi, mais gis ñu ko ba liggéey bi commencé depuis le 20 ba léegi taxaw fi. Kon tey jii mën nañ jàpp ne politique, parce que Dame Diop mi nga xam ne moo fi nekk moo joxe initiative bi, def coordination ak CDJ, mooy départemental des jeunesse, ñoom ñi def kii bi. Kon donc mën nañ ne waxtaan nañ seen biir politique ba lijjanti lii. Mais nag bluff mën na dugg na ci, ndaxte clôture bi ñëwagut, parce que clôture bi moom moo tax gën a tax gars yi gën cee sawar, waaw. Mais mbeex mi kese, génn mbeex mi kese mënut a tax nag vraiment ñun ñi am satisfaction am fii.
Est-ce que yéen waa koñ bi amul beneen leneen loo xam ne moo leen gënaloon que defar bi, maa amul beneen bu ëpp prioritaire que bassin bi?
Waaw, bassin bi nag moom mooy suñu priorité fi ni instant bi nii. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxtaan dëgg rek, coowal bassin bi daal moom mooy nekk suñu priorité, parce que bassin bi dem nekkoon danger boo xamante ni, comme ni ma ko waxoon bee passé, jaan dafiy génn, lu ne dafiy génn. Kon donc tey jii bu ñu ko defee, li fi des daal mooy lan? Mooy population bi ci boppam jéem a veiller, am comité de suivi boo xamante buy taxaw fii pour surveiller booy en attendant ñu defar clôture bi. Clôture bi daal lañ soxla, clôture bi moom soxla na ko, parce que aussi li ñu def ne dafa xaw a am danger daal.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm te leen di ñaanal fépp képp koo xamante ni suñu kàddu mu ngi lay fekk fa nga nekk, suñu kàddu fekk la ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo di waaye dawli, Yàlla yërëm leen. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lali hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye di ñaanal tamit suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, Yàlla libéré leen te tàqali seen bopp ak lépp lu leen mës a def loo luñ fay duggee. Di remercier sama caméraman Modou Mbeng, Baye Modou moo nekkoon ci wàllum jokko bi. Di leen ziar bu baax a baax te remercier képp ku ñuy seetaan, di bëggee ñëpp. Jaajëf.